Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Sayxul Xaddim. Sëriñ Maam Mbay, noo ngi lay nuyu te di la ziyaar, nuyoo ak ziyaar bu bàyyi ko ci Sëriñ Baaraloo mi nga xam ne moo jiite Jamaahatu Muridina Saadixin, te nga bokk ca biir liggéey boobu. Moo waral bisub Sëriñ Daaru Asan Njaay bi di bisub ku tedd, di ku màgg, di jëmm joo xam ne ni kenn ku ci nekk yàlla na nga teew fi ngir barkeelu ci bisam bu tedd bi. Sëñ Baarloo yabal Sëriñ Cheikh Diagne ak Sëriñ Aliou Gadiaga ak Sëriñ Mat Diop Daara, ñu ànd ak man mii ndongali Modou Fall, ñu teew fii ngir indil la ay kàddoom ak i ziyaaram ak i ñaanam. Mu wax ne bis bi nu ngi koy ànd ak yow, di leen ci ñaanal itam ngërëmul Sëriñ Daaru Asan Njaay, sun borom defal leen ko ci te defal nu ko ci. Di leen ci ñaanal itam wuutu ga ngeen fi wuutu mag ñi te mat jataayee sëkk te yokk ba nu xam ko. Nee na loolee ñu ngi leen ci ñaanal bis bu set yokkute di ci gën a am, bis bu set yokkute di ci gën a am, di ci gën a feeñ. Te day nee na yow kenn nga ci kër gi koo xam ne nii ràññeeku nga lool ci daara ji nga xam ne ñun ñoo bokkoon nekkoon ca ëttub Sëriñ Mouhamed doon fa liggéeyal Yàlla. Ngeen di jàmbaar yoo xam ne nii taxawaay bi ngeen taxaw bi ngeen wuutoo seen kilifa yii yàqul dara ci la ngeen doon ca Jamaahatu Muridina Saadixin. Te sab taxawaay moom leer na ko naññi, te ñun ñi itam ñun ñëpp leer na nu naññi, ndax taxawaay bi benn la te bis bu set ñu teg ci bët. Amul benn heure bu ñuy dajee wala donga yi fenn fu ñuy dem te du Maam Mbay daa nekk ci biir liggéey booba. Màggali xisrina muharram yi dong taxawaay yi ngi ciy taxaw raw na bët, raw nam xel. Liggéey bu rëy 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 nga ciy liggéey. Kon Mbàkke, kon sëñ maam, yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér, yàggal la ci kanam njaboot gi, yàggal la ci kanam taalibe yi. La la sa wayjur bàyyee woon, yàgg ñi ngi ko bokkal ñëpp. Yow day bokk nga ci tànneef yi nga xam ne nii xam nañ ne sëñ Seex Daaru nam meloon ci Jamaahatu Muridina Saadixin, yaag sëñ Mbakke Njaay ndongali gis nañ seenub taxawaay bu wér a wér a wér a wér, saa bu nekk ñoo ngi koy seede. Sëñ Baara wax ne nañ la jottali ay kàddoom ci ay ngërëm ak i cant ak i ñaan. Noo ngi ñaan daal fa nga bëgg a àgg ci liggéey bii, yàlla na nga fa àgg ci barke Seexul Xaddim, barke Seex Mustafaa mi ñuy liggéeyal. Noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, tey tuub kàddu yi nag, ndax kàddu yi dañu ko yónni te nu tuuti lool ci wax ko nan nu ko waxee, waaye biir na nu ne rek sëñ Seex Jaañ mii nu wax loo doyoon na sëkk rek moom mu yëkkati woon kàddu, waaye comme ndigal moom caabi la, ah nun tamit ndigal rek la ñuy déglu. Bim nu wax loo rek nu daal di wax, ndax xamuñu sax li ñuy wax jub na, waaye li wér ba wóor mooy xam nañ ne moom liñ ciy wax lépp dëgg la, ndax li nga def ci jamaxa bi def ko ci mbooloo mi te bis bu set nga nekk ci loolu moom leer na nu nañ ñi ni bëccëg. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal yàgg ak wér ci kàttanu Serigne Touba, barki Cheikh Modou Moustapha. Sun borom dimbali la ba li nga wutoo say wajur ya, sun borom dimbali la nga yóbbu ko foo xam ne nii mësuñu ko faa yóbbu. Te loolu it mooy ndamal murit, ndax yoonu Serigne Touba wi kat wax na ne lu ëpp lu mujj ëpp doole. Kon nag xam nañ ne yéen a nga ci yoon wa. Jërëjëf rek, jërëjëfati.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Rawatina waa jamaahatu muridina saadix, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Nuyoo bi ak siyaare bi nag bàyyi ko ci kii sunu kilifa gu baax gi toog, muy sëñ Mbay Fallo, doon général sëñ Dara Asan, waaye doon jàmbaar Cheikh Moustapha Mohamed lool. Moom yëkkatiloo ay kàddu nuyoo ak kàddu ziar ak delloo li nga xam ne moom la leen sëriñ Mouhamadou Lamine Bara yónni, muy sunu jëwriñ ci kër Cheikh Moustapha Mohamed. Nañ ko baaxoo waxee rek, sëriñ bi dafa wax ne su leen gisul woon du yàq dara ci pas-pasam. Xam ne ne yitte yi bari na lool, xat-xat yi bari na lool, te yéen ak moom yéen a bokk fu ngeen nekk. Ku ci gis sa moroom ak ku ci ñàkk a gis sa moroom du yàq sa dara sa digganteeg moom ak jëmmi sëriñ bi ñu boole. Kon nee na seen ak baax baax ak sëriñ Baara ak labiré, waaye yëg na ci la bokk, moo tax mu yobal seen jëmm yi tedd yi. Su xooloon sa doom yow Modou Fall wala doomi Aliou Gadia mbaa Baye Cheikh Diagne wala sëñ Baara mii mbaa sëñ Ndam Diop, yónni ko dana ko doy sëkk. Bu gisul kenn doy na ko sëkk. Waaye nee na lii da koo yokk pëseef, yokk ko pas-pas, yokk ko dogu, yokk ko jaayante. Ndax ku ne xam na ne bis bii xat na te fu ne ngeen bëgg faa dem metti na lool, waaye fekk gii ngeen ko fekk fii xolam sedd na ci sedd goo xam ne nee na aw làmmiñ lott na ci tudd ko lool. Ndax seen jëmm yi dañoo wax ne kenn ku ne jëmmi ka ko yónni taxawaay boobu lay taxawee. Kon mel na ne sëñ Bara Lo teew na, waaye mel na ne sëñ Moustapha Mohamed teew na. Te sëriñ bi nee na màggal gi bu yemoon démb sax mu neex, ndax waxtu wii démb ku baax kaa ngi ci ëtt bii di Daaru Njaay, tàmbale ko sëñ Abdou Khadir, kër gu ne mu dugg fa. Loolu rëy ci ñun lool, kawe ci ñun njort lool. Ñu xam ne sëriñ bi moom, ni ko sëñ Abdou Khadir waxee démb rek, maanaam sëriñ bi lim def bu doon ëpp ñu ne daa ëpp. Ku toll na sëñ Moustapha Mohamed ak jamono ni mu xatee ak fi mu toll, mënoon a ñëw ne njabootu sëñ Darou Assane gépp dama leen a soxla kër sëñ Abdou Khadir, wala mu ne seen bisu maam bii kat xam naa ne amu leen lu dul moom, waaye dama leen a soxla niveau ji, ñun ñëpp dañoo war a am mbégteem xol dem fekk ko fa. Bu ñëwoon yem kër sëñ Abdou Khadir mu doy sëkk, waaye kër par kër la ko topp. Loolee nag doon lu rëy ci ñoom, dolli ñoo sagal ñu ñi fi nekk, ñi nga xam ne Cheikh Moussa rek la ñu nooyee. Démb sagu nañ si gina bu fi màggal gi yemoon sax baax na, dara ji sëñ Touba. Kër gu ne mu dem fa may leen yitte, nemmeeku leen, yëg na leen xam naa ne sama njaboot moo fi nekk, may dox di leen nemmeeku di feddali la fi nekkoon. Kon ku ne xam na ne Cheikh Moussa Mohamed la maamam sëñ Touba nekkoon, jaar ci Cheikh Moussa ba ci Gaynde Fatma Serigne Mohamed.
Bala yàqu woon Daaru Njaay ban yaakaar ne du jag mu defar ko ci diggante bu gàtt.
Matal na ko sëkk ba ñur ñur ak ñox ñox ji doon am biir Daaru Njaay, Serigne Moussa defar na ko te waxut ak kenn. Ndax li may faral di wax rek, yal nañu Yàlla musal ci kañaan ak di wax lu la leerul mbaa loo xamut. Waaye Serigne Moussa jàpp naa ne démb nim ñu sagalee, rawatina ñun ñii nga xam ne nag amuñu lu dul moom. Démb bi mu ñëwee ñoo ànd ak moom fem taxaw ñu taxaw fa. Loolu doon mbégteem xol moo xam ne Yàlla rek lañ koy seedeel. Te li ñuy wax rek la sëñ Cheikh Mbacke waxoon, ku kañaan muuru sa bëti xol, ndax mbir mu ne day am lu nekk ca biir. Waaye démb sëriñ bi daa tontu mboolem koo xam ne yaa ngi doon am ay ñuru ñuri xol wala ngay dem lanteeg fekk lante, sëriñ bi dalaa tontu rusloo la te waxut ak kenn. Kon ñun sëñ bi sagal nañu, siggil nañu. Loolu yi bu ngeen demee ne leen sëñ Baara, sëñ Mambay nee na sant na bu baax a baax a baax, xolam sedd na lool. Démb de wax na, am na ko ma wax ne màggal gi bu fi yemoon mu neex, sëñ Moussa du sëriñam de, waaye nee na sëriñ bi li mu def tey jafe na lool. Xolam da cee sedd sedd, mu ne màggal gi neex na ba noppi, bu fi yemoon sax mu neex, te du tali bi sëñ Moussa. Kon kooku am na ndimbalu sun borom. Ñi nekkoon ci biir nag mel na dañ li Moussa Dieng général di wax, Diw mooy sama sëriñ. Baye Ndiaye day wax ne ilimaan day taxaw kabar ñu mën a topp ci ginnaaw, waaye ilimaan ju nekk barsàq mënatut a jiite. Kon daa mel ne démb am na lu sëriñ bi indiwaat. Ñun moom sant nañ ci bu baax a baax a baax, ndax dimbalil nañu boppam ba nekk ci ak bëggam. Kon mel na ne ñi ci bëree bëri am na lu sëriñ bi defaat seeni xol bañ delsiwaat, loolu ak cant la. Kon tey bu amaatee seen jëmm yi ñëw teew fi, loolu kawe na njort ci ñun lool. Sëriñ bi nag nee na lam leen waxoon rek la leen di wax. Xëy na pas-pas moom dañoo xamut fu ñu koy yokke, waaye kon ñu yokk, waaye fu ñu mën a nekk ak lu mu mën a doon, ndigalul sëñ Moussa rek la ñuy déglu, jaare ko ci sëriñ Bara Lo. Suñu soxla woon fii tey, ñun ñii, moom mi nga xam ne moo toog fii ànd ko ay rakkam ak i taalibeem, kenn du fi des. Ndax waajur yi kat lañ am ci sëñ Touba, kenn ku ne musta dégg kenn ci yoonu murid yi mu am fi loo xam ne dan naan ab xam-xamama ko ko may, te danoo feesoon dell. Sëñ Daaru Asan daa amoon ci suñu borom cër bu rëy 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 ba laq ngërëmul boromam. Waaye sëñ Tuubaa bi mu ñëwee la ko suñu borom joxoon ne Ahmadu mais moo yor mbir mi, mu bàyyi lépp lam jàppoon ñëw jox boppam sëñ Tuubaa, continuer ci lam nekkoon. Ba tax tey fu kër sëñ Daaru Asan nekk ak fu mu àgg, loolu yi moo ko ko may. Ndax mboolem ñoo xam ne ba sëriñ bi wootee dikk nu woon, kenn déggatu leen. Waaye mboolem ko àndoon ak sëriñ bi, tey la sa mbir gën a dag, tey la sa mbir gën a dox, te loolu yi rek moo ko maye. Kon ginnaaw ñun xam nan loolu, jóge fa jaar ci sëñ Mbay loo xam ne amul wu doon sëñ Seex, sëñ Mbàkke fa si la mii di sunu waajur, amul wut lu doon sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, yaakaar ko, doyloo ko, jël léppam jox ko sëriñ ba bëggu dara àdduna, ba am lii mu am, ñun ñëpp ñu gis ko, kenn nettaliwuñu ko. Sëriñ Seex Daaru sunu mag ju baax ji dëdd ñu barki démb, amul woon sago ci ndigalu sëñ Moussa. Kon ñun buñ fi nekkee di yàppar yàppar ak yappar yappar, lu ñëw fëkk ñu, ñun dañoo waaye te ñun dara duñu fëkk. Cheikh Moussa rek, Cheikh Moussa dong tey ak ëllëg. Sëriñ bi nee na mi ngi koy seereel mbokki magi taalibe yii ba Abdoulaye Guèye mii bokk ca magi sëñ Mbay Fallo ya ak Baye Dame Sëy ak Baye Ida Guèye ak mboolem njaboot gi. Nee na ak Baye Cheikh Fall Ndiaye mii di doog agsi, nee na jëmm yii rek daa ëpp ci ñoom. Kon loolu nit ku ne dañoo wax ne am dara te xamoo ko, ñàkk ko te wutee koo gën. Waaye moom nee na lim am xam na ko te téye na ko, te xam na ne dayo bii ak fii mu yegg, dogu gim dogu sëñ Moussa Amen moo ko may. Waaye kon nee na bu ngeen demee ne leen sëñ Baara ak juróom daal a ngi fii.
Sëñ Ablaye Gueye Fatick mii.
Waaw.
Moo jiite Ahibaahil Xadim bi nekk Fatick.
Mu ne sëñ Ablaye Gueye Fatick mii ab taalibeem la moom mii, waaye moo jiite Ahibaahil Xadim bu Cheikh Moussa Mohamed bi nekk Fatick.
Bisu siyaare, bisu siyaare Taïf ba.
Nee na bisu siyaare Taïf.
Baayam lan doon màggalal. Mu woo ma ne ma li ndigal laay laaj, ma ne ko sama ndigal nga Taïf. Màggalu baayam ko fekk ko fa, moom Taïf la dem ca siyaar ba, mi ngi nii.
Ah, loolu de moom pas-pas bu rëy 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 la. Jërëjëf sëñ Abdoulaye. Ab taalibe moom mii nee na bisu siyaare Taïf dañ doon màggalal baayam. Mu woo sëñ Mbay Fallo mii di kilifaam, laaj ko ndigal laay déglu. Mu ne ko sama ndigal nga Taïf, mu wàcc fa bisu baayam ba dem ci siyaar sëñ Moussa Mohamed. Mi ngi nii toog. Kon nee na mi ngi leen koy seereel, te kon xam ne moom ñun daal ñëpp ñu ngi ci bëggu Cheikh Moussa. Tey bu Cheikh Moussa ne woon leneen, leneen la ñuy doon. Bu sëñ Moussa namoon ci ñu dem jaay, ñun moom mën nañoo jaay ñoom. Ni ngeen xam ne Darou Ndiaye daal lu mu rëy rëy ak lu mu yaatu yaatu ak lu adduna yëngu-yëngu, ñun Cheikh Moussa rek. Te it am nañ ci fulla joo xam ne ku ko jàpp ñu jàpp ko, ku ko bàyyi ñu bàyyi ko, donte sunu bàyyi nga ngay gannaawal sunu sëriñ, barke Cheikh Moussa ñu bala. Te ba ñu ñëw jëflanteeg yow, amuñu ci xaale mi ne xii la ba bañ nañ ko ba sax ay dof la ñuy tuddee, waaye nag dof ci sëriñ bi mooy fulla, mooy fayda. Nit fu ab sëriñam yegg moo ko fa yeggale, waaye ku doye dal sab sëriñ yaa tax mu doy. Ndax ab taalibe bu toogee di wax ci sëriñ naka toujours noonu, wala ñeneen di wax mu cay addu, kooku moo yeblu sëriñam. Waaye na ngeen xam ne fii daal donte ñun ñett ñii ñoo fi ne, kenn du bët sëñ Moussa moom jaar ko ci ñun, wala kon boog suñu bakkan yi day rot ba noppi mu doogu ñëw bët. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Fatou Sylla. Waaw. Xanaa Sëriñ Bay Fallou Ndiaye. Doomi soxna, doomi Sëriñ Mbàkke Fassila Ndiaye ak soxna Xuja Moroon. Généralu Cheikh Darou Assane Ndiaye, sunu sang bu tedd bu baax. Di sunu soppee di. Macha Allah.
Wallaay bu waaj ko rek, daaw bi ñu paasee ci màggal gi lañ ko waajoon jëm ren, ndax sëñ Bay jaral nañu ko. Sëñ Bay Fallo suñu lépp. Barke Sëriñ Mbàkke Fassila, ku fi ñëw da nga añ, da nga reer, da nga ndékki. Benn yi macha Allah, dara jeexu fi. Kooku mooy généralu Sëriñ Bay Fallo Ndiaye, mooy généralu Sëriñ Daaru Assane Ndiaye, di sëtu Sëriñ Bay Fallo, di doomi Sëriñ Mbàkke Fassila Ndiaye ak doomi Soxna Xuja Moroon, di général Sëriñ Mbàkke. Ah, 3 fan yëpp la ñuy bernde, 3 fan yëpp ñoo ngi ci waañ wi, dara jeexul, dañ koo teel a waaj. Da ñi ma àndal macha Allah, gis nga leen, dafa am ñu nekk ci kaw, ay xale yu yar, yu maanu, yu sawar, yu noppi, teel koo waajal nag. Gis nga leen moom, dafa am ñeneen ñu nekk ci biir, waaye xale yi daaw ba ren ñu ngi waaj macha Allah. Yal na Yàlla defal leen cat. Validé, dañ koo waajal de. Billaay validé, màggal validé, màggalu ren validé, neex lool macha Allah.
Moustapha Diop.
Waajal nañ ko de.
Màggalu ren gi.
Ñoo ngi lay fay. Ndongali Talla Diagne. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg. Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn, di rafetlu liggéey bi, di wax ne liggéey bi am na solo macha Allah. Yàlla dogal na biñ jógee ci centenaire u Serigne Darou Assane bu daaw bi nga xamante ne nii lépp dafa jàppandal, ci lañ waajoon lépp, bàyyi xel li nga xamante ne nii mooy déwén, ba liggéey bi nga xamante ne nii kawe na njort lool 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 lool. Di ci sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, Serigne Moustapha Diop mi ngi nii, jëwriñ yu baax yëpp, Serigne Djili Diang, ñoom ñëpp ñi ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax, def seen kéemtalaay kàttan. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ñu amel na ay cant ak i ngërëm. Waaye nag di xamal ne maanaam liggéey bi jàpp mu dem, jàppul mu dem, général suñ Darou Assane ca kaw ca kanam la ñuy wax. Waaye ñi ngi siyaaru suñ mbokki taalibe yi nga xam ne si Yàlla dogal na ñi ngi féete ci gox yi bitim réew, di leen jaajëfal Serigne Modou Ndiaye général ak ku mel ne Serigne Cheikhouna Ndiaye, ñoom ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax a baax te di ameel leen ay cant ak i ngërëm. Waaye noonu la ñuy siyaaree Serigne Mbacke Ndiaye ndongal Taïf mi nga xamante ne mooy jëwrini jëwrin yëpp yi nga xamante ne mooy jëwrini jëwrin yëpp, ak ku mel ne Serigne Cheikhouna Ndiaye ndongal niveau ji, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen sant, di leen wax ne liggéey bi daal mi ngi nii, liggéey bi daal mi ngi nii, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp dañoo mànkoo jàpp xàcc tegandoo di yëkkateendoo di dóorandoo. Loolu daal wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di wax ne Yàlla dogal bu ay déwéni déwén ñu def ci lu kawe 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 njort. Wax dëgg Yàlla général Sëñ Darou Assane ca kaw ca kanam, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf. Waaw, soññee gi saa su ne ñi ngi ci, ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy wax, di ko boolee jëf, ba Yàlla dogal na benn image du ñu raw, ndax it liggéey bi moo toll foofu. Ndax boo gisee lu mel noonu, ñu ngi ko ubbil ay goxi gox yoo xamante ne gox yu fasantikoo la, ngir maanaam liggéey bi lépp gën a jëm kanam. Waaye nag ñi ngi sant ñëpp nag, ñi nga xamante ne Yàlla dogal na féetewuñ fi, waaye seen xel ak seen xalaat saa su ne ñu ngi koy gis ci liggéey bi. Sëriñ Mame Mbaye Ndiaye am na tàmbali waaye amutub yamakaay, ndax man damaa fës ci moom ba nga xamante ne nii mënumaa wax ci moom lu bari, ndax bu ma waxee ci moom rek am na nu muy demee. Te it dañ ne maanaam uude lu mu wax ci bëy dañ naan der baa tax mu koy wax. Waaye Sëriñ Mbaye Fallo ci kër Sëriñ Darou Assane, mën naa ne la njabootu Sëriñ Darou Assane li muy yaatu yaatu yaatu, mel na moom nga ci dégg général Sëriñ Darou Assane. Ay baayam jaar nañ fi, ay maamam jaar fi, ay magam jaar fi, ay rakam jaar fi, waaye moom dong mu Sëriñ Darou Assane jagleel ñu tuddee ko généralu Sëriñ Darou Assane. Loolu boo gisee pas-pasam ak pëstéefam ak bëgg Sëriñ Darou Assane yamale wu ko dara, mu toll foo xamante ne nii faw xana way juróom wa nga xamante ne nii moo ko dëddu muy Sëriñ Mbacke Fassila. Sëriñ Mbacke Fassila ku ko xam xam ne musta dencal dara Sëriñ Darou Assane, lépp lu mu masaa liggéey jox na ko Sëriñ Darou Assane. Sëriñ Baye Fallo dikk jaar foo xam si moo faw xa foofa, Yàlla na ko fi Yàlla suñ borom yàggal, guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba liñ bëgg ci kër gi mu def ci ba def ci lu kawe njort. Ay kilifa yu mat kilifa ñoo jekki-jekki damaan tuddee ko généralu Serigne Darou Assane. Barki Dembo Ndiaye dem nañ ca daaraam ja nga xam si moo nekk laaneen, ñu dundalaat fa tur wa, màggal ko fa ba mu gën a fës. Léegi nag ba mu gën a fës, Ñu ko dagaan mbooloo mi ñëpp, képp koo xam ne si yaa ngi wax Serigne Mbaye Fallo, ñoo ngi lay ñaan nga toftal ca général Serigne Darou Assane ndax yaayoo na ko. Waaw, liñ koy tëjee, ñu sant di gërëm sunu wayjur yi nga xam ñoom lañ bokk liggéey bi, muy góor ñi di jigéen ñi, di mag di ndaw. Xëy na nag jànkonte na ñoom jànkonte yoo xam ne si jànkonte yu méttee métti la, ndax wax dëgg Yàlla gone gu toll ne man xeebu lool, ànd ak say wayjur, doo leen may jàmm, doo leen may salaam, yaa ngay gëdd, yaa ngay xas, waaye loolu lépp ngir bëgg bés bi jag dong lañ ci jublu. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaan lii nga xam ne moom la ñuy liggéey, Yàlla nañ ci am lu dëppoo ngërëmal sëriñ bi tem doon suñu njiglaay. Di jéggulu ñëpp nag, di baalu ak ñëpp, tey baalu ak ñëpp, di ñaanal borom site bii suñ borom yàggal ko fi lool, defal ko ay télé télé ba lii dootu am jot pour maanaam di dikk fii. Day yebal ay ndaw yoo xamante ni dañuy ñëw taxawal ko ci bis bii ba mu xam ne kat ñaan gii ñu ko ñaanal lu suñ borom nangu la. Sëriñ Darou Assane nag daa ñemewut bor ndax daa amuk pay, tey wallaahi la sim loo ko ñaan te muy dëgg ci yow, incha allahu rabbi dana la ko defal. Ñu ngi sant tey gërëm, di siyaare sunu jëwriñ ji nga xamante ne nii kat wallaay boo ko gisee day doon ndongalu xeeboo xeebu, waaye kilifa gu mat kilifaa ngi nii, yor ay taalibe, yor ay nawleem, te nit mënu koo xam ci diggante ak ñun. Ñoo ngi koy siyaare baax Serigne Cheikhouna Diop, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, ak Serigne Cheikhouna Ndiaye mi nga xam moom lay àndal ndongal niveau ji. Suñu borom yàggal leen fi, yàggal kóllëre gi, yàggal pas-pas yi, yàggal man-man yi, ba liñ bëgg ci sëñ Moustapha Mohamed ñu def ci ba def ci lu kanam Diop njortu. Ñi ngi sant tey gërëm, di leen jaajëfal baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.